Mbokk yi, amaat nañ mbégte dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. Bokk na lu ci gën a fës ay ndiir yu jóge ci géej gi. Ndiir yooyu nag dina dugg bu baax ci biir réew mi, rawatina ci diwaan yi nekk bët saalum jëm ba ci penku réew mi. Seddaay si nag seddaay su oyof su yomba mbaay lay doon foofee ca bët gànnaaru réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal bi mu ñu koy firndeel, mi ngi wan ay ndiir yu jóge ci géej gi di wàlliyaan ci biir réew mi. Waaye ndiir yooyu nag ndiir yu oyof lay doon lu ko dalee bët gànnaar, digg réew mi, Ndakaaru. Ndiir yooyu nag dina gën a am doole ci diwaan yi nekk bët saalum, lu diggante Sigicoor dem ba Kédougou, waaye du ko tax a doon ay ndiir yi indi taw, ay ndiir yi nëbb jaww ji rek lay doon. Ba tax na ci wàllum prévision, lu ko dalee tey ci guddi jëm ëllëg sa fajar, ndiir yu oyof yi dinañ wéy di ko nemmeeku lu ko dalee Dakar, Thiès, Diourbel, daanaka digg réew mi, bët gànnaar réew mi. Waaye ndiir yooyu, comme nu ma leen ko waxee, dina gën a fës ci diwaan yi nekk Ziguinchor, si Sédhiou, Kolda, dem ba diwaan yi nekk sa penku réew mi, foofee sa Tamba dem ba Kédougou. Si wàllum seddaay guddi si nag, dinañ gis ni seddaay si yëmma maay lay doon si diwaan yi nekk Matam jëm Bakel, daanaka du ko tax a sedd loole. Waaye si li des si réew mi nag, foofee tamit dinañ gis ni ab tàngoor guddi sax la ñuy wax, ndax dina jóge si 20 degré ak 2 si diwaan yu bëri si biir réew mi jëm ba 20 degré ca Ndakaaru. Ndakaaru nag dinañ gis ni ab tàngoor sax la ñuy gën a nemmeeku si guddi si, ndax 20 degré ak 5 mooy doon tàngoor su gën a fës su ñuy xaarandi si biir réew mi tey si guddi jëm ëllëg sa fajar. Ëllëg ci alxamis bi dinañ gis ni naaj gi nag dina ñëwaat bu baax si biir réew mi. Daanaka ay ndiir yu oyof rek la ñuy xaarandi lu ko dalee bët gànnaar, digg réew mi, Ndakaaru jëm ba si diwaan yi nekk si yenn diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Daanaka ay ndiir yu oyof. Ndiir yooyu nag du nëbb jant bi bu baax si biir réew mi. Daanaka jant bu fenk ngay la ñuy xaarandi lu ko dalee bët gànnaar, digg réew mi, ñëw ba si diwaan yi nekk bët saalum réew mi. Waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi, foofee nag ndiir yi dina desandi fës bu baax lu ko dalee Kolda, Bakel, Tamba dem ba Kédougou. Daanaka foofee jant bi du ko tax a fenk ndax ndiir yooyee, ndax dinañ fa fës lool. Bu ñu xoolee nag si wàllum température yi, dinañ gis ni tàngoor si su bés bi dinañ xaarandi 30 degré ak 1 foofee sa Ndakaaru. Dinañ gis ni 30 degré ak 1 mooy gën a tuuti si tàngoor yi ñuy xaarandi si biir réew mi. Lu des si réew mi nag, bu ñu duggee si biir réew mi, dinañ gis ni tàngoor si dina jóge si 30 degré ak 3 si gox-goxaan yi dem ba 30 degré ak 7 si yenn gox yi. Waaye tàngoor ji nag dina gën a fësandi si diwaan yi nekk Louga jëm ba Bakel. Si Louga ak Bakel ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 8. Mooy kii si tënk daal, jàpp leen ni ay ndiir yu oyof dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yu bëri si biir réew mi. Waaye bu ñu ñëwee ba si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi jëm si penku réew mi, foofee nag ndiir yi dina fa gën a am solo. Loolee sax dina nëbb jant ji. Seddaay si nag du doon seddaay su am doole, daanaka su yemamaay lay doon, ndax dinañ xaarandi 20 degré ak 1 foofee ca bët gànnaaru réew mi. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës ci seen xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.